Fa tabarakallahu ba tey rek bàyyeeguñ leen de. Wax dëgg Yàlla, nee naa fii ñun waa Actu Banlieue ak waa Cap TV, ni ma ko waxee woon ci tàmbali gi rek, fas yéene wuñ leen a bàyyil dara ci ziar général bi tabarakallahu. Waaye gis nga soppe yeeg xarit yi, mbégte bi nga xam ne moom la ñuy wane ci ziar bi. Ba léegi ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mor Ngom. Boo ko gisee nga xam ne kenn du ko laam-laamee ndax taalibe Seex la wala du taalibe Seex. Wax naa ko sànq ci sama benn bayit boo xam ne Serigne Babacar Sy moo ko wax: fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wa simau fi husnin wa tisnin. Walaay ndeysaan, kon nga xam ne kenn du Serigne Babacar Sy. Sëñ Mor, ñu bëggoon a xam sa teewaay fii ci Tiwaawan, lan moo ko waral?
Waa, man sama teewaay ci Tiwaawan, dama nekk tàggat Seydina Mohamed Nga xam ne def Tiwaawan muy sama naanuwaay, sama royu waay ci Tiwaawan, ci kër Alxaaji Mbay doon na Mbay, mooy Alxaaji Dudu Kenn Mbay.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ma di ànd ak moom, mu jàngal ma li nga xamante ni mooy tagg Seydina Mohamed, ba nga xamante ni lépp lu ma xam rek ki tagg yonent bi ginnaaw Yàlla Alxaaji Dudu Kenn Mbay la. Waaye nag ma koy sante sama xarit, sama genn wala sama soppe Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Mbay bu Alxaaji Mbay doon na Mbay, ndax lu ma am ci tagg yonent bi rek ginnaaw Yàlla Cheikh, ndax mooy sama xarit, mooy sama wëllër. Waaye nag Dudu Kenn laay roy, Dudu laay àndal, lu ma xam Dudu moom xamal.
Macha Allah.
Waaw, man nag ma nekk Tiwaawan di naan Tiwaawan.
Acca sëñ Mor, ginnaaw Dudu ngay roy, Dudu mooy sa lépp tabaarakallaahu, te ku ne ziar ne xam ne Dudu liggéey na ci liggéey ba am solo. Tey bu ñu bëggoon nga may ñu dara ci loo xam ne nii ci ziar bi ci woy, loo ñu may?
Faju aajo gaaw na ca mbay.
Ndeysaan.
Tiisu daqu gaaw na ca mbay. Laaj ko gaaya danti ke mbay fii ci biir Tiwaawano. Ñu ni Seydi Hadji Mansour Sy Malick, mu ni Serigne Babacar mooy xalifatu Samsi Diini wa aarisu Malikin alayhi ridal mawla wa anna wa itradi. Ñu ni Seydi Hadji Habib Sy Malick, def leen nii ci caatu Seydi Hadji Malick, mu ni Serigne Babacar wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal azrani wal irfani ninan tazalzula ba'da wa taxayuran fa safaytana bil asri ya samadani. Ñu ni Seydi Hadji Habib Sy Malick, mu ni Serigne Babacar yaay sama buntu ci Yàlla, wal baabu fiikum zamana wal baabu fiikum li yusmiquna al qur'ana sawfa atan ad'u ila Allahi haqqan fawqa aswati zaman. Ñu ni Seydi Hadji Abdou Aziz Sy Malick, mu ni yéen soppay Serigne Babacar yi, ñëw leen ci Serigne Babacar ndax mooy naanukaay gi. Ñu ni Seydi Hadji Abdou, kan mooy Serigne Babacar? Mu ni kii bi ixtadoo te wéeral ku roy ci mbay danga raw yawmal xiyaamati, doo dégg riirum saar. Ñu ni Serigne Mansour borom daara ji, mu ni Serigne Babacar soxlawu ma dara, lenn kese laa bëgg, nga jàpp ko sama loxo bi yóbbu ma ci aljana Yàlla ja, ndax man nga ko. Busra lakum xayra qawmi niltumu wazaran yadil muridaka ila jannati mawlaawu. Ñu ni Baye Mansour borom daara ji, mu ni boo déparé Dakaru mbaa nga déparé Ndar, nee na boo ñëwee ci raw du Serigne Babacar, nee na bul wax ci kaw, nee na bul yuuxu, nee na selal sa xol rek, nee na déy ko ko, nee na loo ko wax dina la ko fajal. Man zaara woo qadra xalbi zaati min zamanin yafuusu bi maanawa min diinin qanaawu. Ñu ni Baye Mansour borom daara ji, mu ni Serigne Babacar woowoo kenn, propagande kenn, korompu woo kenn, da ngaa bàyyi ba ñëpp wuy si la rek. Talal bila da Kajoor, Njambur wa Fuuta Jolof, Saalum Bawal wa Gabon, tasaali luqiyaawu la siyama siyama Ndakaaru xayru qura kazaka baliyuha xannat li maanaawu. Ñu ni Baye Mansour borom daara ji, mu ni Serigne Babacar dama fekk mu tooge ci diplôme yi. Ñu ne ko yan diplôme la tooge? Mu ni moo doon nu Maodo si, moo doon nu Yonent bi, moo doon nu Cheikhuna Tidiane Chérif, ndax ñoo ko fi teg. Saanal xilaafata bal naalal wirasata bal daawa dalalata amman kaana yahwaawu. Ñu ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum, def leen ni ci élève Yàlla bi. Mu ni ñu ni Serigne Babacar jàngul Alquran, xamuñu kuy Serigne Babacar, ndax Serigne Babacar mokkal na fànni xam-xam yëpp ba ci Alquran. Zamana li yusmiquna alqurana sawfa atan ad'u ila Allahi haqqan fawqa aswati zaman li yusmiquna alqurana sawfa atan ad'u ila llahi haqqan fawqa azwati zaman mbay.
Macha allah, macha allah, tabaarakallah sëriñ bi, macha allah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Kaddu yu mujj yi lan la?
Waaw, kaddu yi moom damay wax ni la Sëriñ Babacar waxoon rek, daan ni jamono dina ñëw, mais ay ndaw dinañ ñëw, ndaw ñoo xamante ni duñ ma gis te duñ ma, mais lay doxal sama mbir ci ñoom lay jóge. Moo tax sama soppe, sama royukaay di wax naan xale yi juddu ci ginnaaw mbay, gisuñu mbay te mbay la nu gëm, ko ci waxal mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagleel.
Ayca, macha allah, xale yi judd ci ginnaaw mbay te gisuñu mbay, koo ci wax ak mbay ay maamam, ba tax gis nga ko rangam baa ngi noonu. Ñi judd ci ginnaawam dong nga fii gis, tabaarakallahu. Góor ñaa ngi ñi nga xam ne bokk nañ ci njabootam, tabaarakallahu, ñoom ñëpp macha allah, gis nga mbégte rek la ñu wane ci bis bi tey. Kon nag sëñ Mor Ngom, kontaan nañu lool ci way yi nga xam ñi nga xam ne moom nga ñu woyal ci Serigne Babacar. Ba tey bu leen ma bàyyi de, Actu Banlieue ak Cap TV, nee naa la ziar bi tey dara du dal ci rëcc, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ginnaaw bi ñu jógee fële nga xam ne moom mooy xabru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, tey nag ñi ngi fii ci rawdu bi nga xam ne moom mooy Al Amin, tabarakallahu, nga xam ne bokkoon ci doomu Serigne Babacar Sy, nga xam ne yoroon na mission bi nga xam ne mission bu rëy ci kër Serigne Babacar Sy. Dama wax ni Serigne Abdou moom dafa nekk ci mission Serigne Babacar Sy ba Serigne Babacar Sy dem, mu jël mission El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh, jël mission bi ba El Hadj Abdou dem, jël mission Serigne Mansour mi nga xam ne mooy borom daara ji. Daan na wax ni ci ay kàddoom, Abdou mi nga xam ne dafa sa si man rëkk te du ma rëkk. Bi mu demee, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daal di ñëw, nga xam ne Serigne Cheikh moom moo waxoon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin ne su ma doon am taalibe benn laa ci am, Abdou mi nga xam ne xaw may atam lu ma neex teg ko ngir jomam. Kon nag góor gu baax googu, góor gu sell googu moo tëdd fii. Serigne Abdou Aziz Al Amin daan na wax naan ñaar la am, ku ko duut baaraam ma duut la baaraam, ku duut baaraam tariixa bi ma duut la baaraam, ku duut baaraam diine ji ma duut la baaraam. Gis nga nag sunu yaay yi ñu ngi nii di ziar si yaay booy, sunu yaay yaa ngi nii di ziar Serigne Abdou Aziz Al Amin, fa tabarakallahu rek. Yaay nga ñëw nii, nga ñëw nii rek yaay booy, tabarakallahu yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu lay fay di la ziar bu wér a wér a wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Ñu ñëw fekk la fii ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin ngay def sa ziyaaraat, ñu bëggoon a xam nan nga meloon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Ah, sëñ Abdou Aziz Al Amin kenn la woon ci ñun. Dañ daan jóge Mbuur di ñëw di ziar général. Mbuur ànd ak Cheikh Tidiane Tambidou. Bu ñu ñëwee mënuñu yéen, dama leen di recevoir sama biir salon. Day toog di waxtaan ak ñun ba 4 heures du matin, wóor na Yàlla. Ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk leeram. Yàlla na fekk maamam ak papam yëpp sa aljana firdawsi yi. Kontaan nañu trop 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 ci ziar bi ndax dañoo namoon Tiwaawan. Macha allah, dañoo bég, dañoo kontaan. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen it. Ñu teewe kayit yu bare bare bare. Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, kontaan nañ yaay booy.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñi ngi kontaan ci sunu yaay jooju nga xam ne tabaarakallaahu, dégg nga ko, mi ngi jóge ba Mbour ñëw ci ziar bi. Dégg nga ni mu ko waxee fa tabaarakallaahu, ñoom waa Mbour, Serigne Abdou Aziz da leen daan wax naan du ma leen bàyyi, dama leen di recevoir fi nga xam ne moom mooy ci biir salle bi. Tabaarakallaahu, ñoom nga xam ne doon amoon beneen taxawaay boo xam ne liggéey bu rafet bi ñu doon def ci kër Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabaarakallaahu. Xam naa rek dañuy xaar kenn koo xam ne nii def na ziaram ba pare, ñi daal di koy jël interview. Nga xam ne nii tey jii nii ñu ñëpp ñu ngi ziar Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu. Mbokk yi mi ngi noonu, yéen a ngi ñuy gis ba léegi, ñu ngi nii ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu. Mbokk yaa ngi noonu, sunu yaay yaa ngi nii. Da ngay ñëw ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin fekk fi ay mag ñoo xam ne seeni tànk sax neexul fa tabarakallahu, waaye cofeel gu ñu amoon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin moo tax tey ñu ñëw fii nii. Soxna si, nga baal ñu rek ñu sànni si ñaari kàddu fi nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Aziz. Ñëwal nii rek soxna si fa tabarakallahu, lépp ci ziar bi la. Ah, gis nga ni ma ko waxee sànq, suñu yaay yi nga xam ne ñoom sax seen tànk neexul, waaye cofeel gu ñu am ci Serigne Abdou Aziz Al Amin moo tax mënuñoo muñ xabro bi nga xam ne nii Serigne Abdou Aziz moo fi tëdd. Yaay booy, tey lan ngay wax ci bis bi nga xam ne nii moom lañ ñëw fii ci ziar général?
Ah, di sant Yàlla rek, comme que ñëw naa ba tiim réew du sëñ Abdou Aziz, ziar ko, te xam ne daf ñu daan teg ci yoon wu baax, di ñu jàngal suñu diine, yar suñuy doom, di ñu wax ñu yar suñuy doom. Kon nag dañ koy ñaanal rek sëñ Abdou Aziz moom gàcce ngalaama. Mission bi mu doon def fii yàlla na ko Yàlla woyofal ca àllaaxira.
Yaay bi nga ñëwee tëdd ci sukk ci xabro Serigne Abdou Aziz Al Amin, ban yëg-yëg nga am ci sa biir xol nga xam ne da nga daan jàkkaarloog moom?
Jooy naa, jooy sax def naa ko. Waaw, jooy naa.
Lan nga ci fàttaliku?
Ah, li ma fàttaliku bari na. Sëñ Abdou moom ma may wird, mooy sama sëriñ, Mooy sama sëriñ, moom ma may wérd. Moo tax ba ma toogee fee jooy naa sax, ndax daf ma manqué na ma torop. Ni sëñ Mansour manqué woon, nu ko raw la ñu manqué. Waaw, sëñ Abdou moom, ah, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, tabal ko àjjana firdawsi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf. Dégg nga suñu yaay, xol ba fees na, xol ba tooy na, ndax nee na sëriñ Abdou Aziz Al Amin mii moo ko may wird, sëriñ Abdou Aziz moo ko lijaasal ma fa tabarakallahu, sëriñ Abdou ko may wird. Kon gis nga ko tey jii nii xol ba fees na lool. Nee na ma bi ma sukkee ci rawdu bi damaa jooy fa tabarakallahu. Ma ne ko sëriñ Abdou Aziz, keneen ku dul yow bu sukkee ci rawdoom di nga jooy, ndax lan moo ko waral? Ni sëriñ Abdou meloon si ñun. Sëriñ Abdou moom moo nekkoon défenseur u tarixa bi. Sëriñ Abdou moo nekk koo xam ne nii bu taxawoon ci tarixa bi, képp koo xam ne nii wax nga dara ci tarixa bi, sëriñ Abdou Aziz dina génn démentir loolu, wax ci loolu am solo. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, bàyyeekuñu leen ba léegi, ñu ngi si xablu sëriñ Abdou Aziz Al Amin fa tabarakallahu. Gis nga bi ñu jigee ci suñu soxna yi nga xam ne nii ñu ngi ziar, dañuy daal di jëm jëli góor ñi, ñoom it fa tabarakallahu, ñoom it nga xam ne ñi am nañ solo ci ziar bi fa tabarakallahu. Ñu ngi ci xabru sëriñ Abdou Aziz Al Amin, comme ni ma la ko waxee, toppal leen soxna yi fa tabarakallahu. Waaye gis nga soxna yi biñ leen jëlee, ñenn ñi sax tuur nañ fa rongoñ ngir wane cofeel gi ñu am si sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Bi ñu jógee foofu nag daal di ñëw fii ci nga xam ne moom mooy rangu góor ñi, fi ñu defee seen ziar ba daal di génn fa tabarakallahu. Waaye du ñàkk ñenn ñoo xam ne dinañ leen jël rek, ñoom it ñu wane seen mbégte ci bis bi. Kilifa gi, papa, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu am jàmm baax.
Ñi ñëw fekk la tey fii ci xabru Serigne Abdou Aziz Al Amin, nga ñëwoon def sa ziar ci ziar général bi. Tey ñu bëggoon a xam ban cofeel nga am Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Abdou, ah, sopp giñ ko sopp, ah, mënuñu, suñu xol mënu koo tudd, ndax kenn la woon daal ci tariixa bi, kenn la woon ci diine ji, kenn la woon ci Sénégal. Ndax nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla naan ko Yàlla fayal moom. Ndax man de dama daan wax, bi mu nekkee xalifa ci 6 mois yi, Yàlla xam na ne dama daan naan moom nañ jël samay at, moom mu dund, ndax man tekkiwu ma dara, moom moo tekki. Yàlla xam na, wallahi laasim, fi ma ko waxee ak 3 weer ci la am mu génn àdduna. Kenn ku ne dem na, waaye moom ba mu demee damaa saalit, damaa saalit, ndax xam naa ne daal sagu tariixa bi dem na. Waaye Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke yonente bi, barke maamam, barke baayam.
Mais cofeel bi nga amoon ci Serigne Abdou Aziz Al Amin, nga doon dund ak moom ba nga bëggoon a jël sax ci say at yokkal ko ci atam, tey nga ñëw fii sukk ci raw doom, bi nga sukkee ci raw doom, loo yëg?
Li ma yëg mën ma ko wax, billaahi wallaahi sax mën ma ko wax. Cofeel goo bari la. Toog naa ci rawdu bu ne, waaye li ma toogee ci moom mënu ma ko wax. Waaw, mi ngi si xol bi, Yàlla xam na, moom xam na, ak keneen xam na. Ndax toog na ma ak moom benn bu dul benn yoon, bu dul ñaar yoon. Ndax li ma daan toog ak moom ak di toog ak samay nijaay, di ànd ak moom di fi ñëw, ku mel ne Njoogu Mbub, ku mel ne As Fall, ñu toog ci néegam. Dañ fa daan toog toog bu yàgg boo xam ne nii moom du wax ne jóg leen dem. Dañuy toog rek waxtaan wu jeex rek mu génnee beneen.
Macha Allah. Léegi lan nga mën a fàttaliku ci Serigne Abdou Aziz Al Amin? Lan nga doon fàttaliku bi nga yégee, bi nga tegee ci moom?
Ah, bi mu naan ah maa ngi damay ah dama leen doon gunge rek, waaye damay dem. Tegu ci, wallahi laazim, du tegu ci 2 weer ci la demee. Fekk suñu siyaar am na benn waaye du ma ko fàtte mukk ci biir kaw néeg mu ne ah man na damay dem. Benn waaye xaaju na foofu ne ko demoo fenn, fii ngay des, fii ngay des. Kon nag xam naa daal ñu ngi jégalu, wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Macha Allah, kooku mooy Serigne Abdou Aziz Al Amin. Dégg nga ko, dañu bëri ci moom cofeel. Dégg nga sang bi li mu wax, tabaarakallahu, bi muy wax sax si moom Serigne Abdou Aziz Al Amin, ronga ñaa ngi bëgg a tuuru. Kon nag dañuy daal di continuer rek di jël ziar bi fa tabaarakallahu. Du ñàkk yeneen ñoo xam ne ñi ngi ci biir ziar bi, bu ñu defee seen ziar ba pare. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar. Tey kaay, bëggoon nañu xam sa cofeel ci Serigne Abdou, comme ginnaaw si góor gi nga jógee, bëggoon nañu xam sa cofeel ci Serigne Abdou. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, taxawee nii.
Nangu ziar, yal na Yàlla nangu ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm, sant Yàlla ba mu bari.
Ñu ñëw fekk la fii ci ziar général, ngay ñëw di ziar Serigne Abdou Aziz Al Amin.
Waaw.
Nan nga meloon nag Serigne Abdou Aziz Al Amin?
Sëñ Abdou, ñun ay ndaw lañ, ñu fekk fi suñu papa yi ak ñoom. Yàlla def ñu suñu papa yi indi ñu fi. Ñu nekk ci tout tànk ba léegi ñuy ñëw Tiwaawan. Am cofeel gu ëpp ci moom rek.
Macha Allah.
Te fu ñu toll rek di ko ñaanal Yàlla. Yàlla wàcc yërmande ak ni mu meloon ci diine ji ak tariixa bi. Toujours suñu papa Alaaji Mansour Mbaye wax ko. Na sëñ Abdou moo doon soldat, moo doon généralu tariixa bi.
Daan défendre lu bari ci tarixa bi. Ñu kontaan ci daal bu baax ci moom, ci cofeel, ci mbëggeel.
Tey lan nga mën a fàttaliku ci moom?
Moom daal li ñu mën a fàttaliku ci moom, suñ doon ko wax fii ba suba sax du jeex.
Incha Allah.
Mooy ak mbaax rek.
Wallaay ndeysaan.
Comme na ko turandorom ba meloon. Moom Abdou ci defar.
Macha Allah.
Ci boole ay nit. Ci taxawu tarixa bi, ci taxawu diine ji, ci taxawu kër maamam. Loolu rek la fi nekkee woon.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal leen xam si sëñ Abdou ci mbaaxam daal. Comme daal surtout keroog bi mu génnee àddina li sëñ Maodo wax. Moom daal mënuñoo wax dara si sëñ Abdou lu baax. Baax da mën lu weesu baax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla wàcc yërmande ak njéggal ci kaw ak mbooleem jullit yi mu fa fekk ak ñi ko fekk. Yàlla tax ñu si barkeem. Naa ñu ngi wax ne maam Abdou Sénégal manqué na, maam Abdou manqué nañu. Waaye sëñ Abdou tamit manqué na Sénégal. Ndax bari na jaar jaar yu fi am. Su moom su fi nekkoon bari na ci taxawaayam yu mu daan. Waaw, daan na fi taxaw taxaw yu am solo ci wàllu réew mi. Ci yëngute ni réew mi yëngoo woon. Yooyu yëpp sëñ Abdou daan na ci jël position am, wax ci daal wax ju am solo ba nga xam ne réew mi dina dalaat comme ni ko turandorom doon daan Waaw, yooyu moom su ak wàllu tariqa bi ak ndaw ñi.
Macha Allah, macha Allah.
Surtout jeunesse bi, ndaw ñi daan na ci wax lu bëri, daan na ci jël ay matukaayam di wax. Waaw, xam naa daal jeunesse bi war nañ di dégluwaat ay waxam.
Waxtaanam, wallaay.
Waaw, war nañ di dégluwaat ay discours am.
Macha Allah, sang bi ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku mooy Serigne Abdou Aziz Al Amin. Bi mu amee 16 at lañ ko dénk mission bi, mu koy doxal ba ni mu fi jógee zéro faute fa tabarakallahu. Loolu nag da koo dondee ci turandoom ju baax ja muy Serigne Abdou Aziz Al Dabakh yi nga xam ne moom it fa tabarakallahu 40 ans 10 jours zéro faute fa tabarakallahu. Kon Serigne Abdou ngi noonu, loolu lañ leen indiloon tey ci xabro bi nga xam ne ni moom mooy xabro Serigne Abdou Aziz Al Amin. Ngeen ànd ci Actu Banlieue ak waa Cap TV. Ni ma leen ko waxee rek, incha allah duñ ci bàyyi dara, lépp rek ci ziar bi dinañ leen ko indil.